La ak ñoo bëgg yitte.
Waaw, ci am yitte la bokk, ndax gan bu ñëwee da nga koo war a teeru, teral ko, tatagal ko, daal di koy dalal, nuyu ko nuyu boo xamante ne day nekk bienvenue bu accueillante.
Baax.
Waaw, baax.
Dañoo baax.
Saalum dañoo baax. Te gis nga ñamu cay way muy jërë jërë yooyu nga xamante ne tëgg rek la ñuy def. Ah, ma ci nuyu Baye Mamour jërë moo na mon frère, di ko nuyu bu baax a baax a baax, Père Bada Seck mu baax mi, ñoom ñëpp ma di leen nuyu, ndax jërë jërë yi moom xam nga ñoom Babacar Seck. Baax rek fa la fekk baax.
Ma ci nuyu tamit ami TikTok. di tamit Ami TikTok.
Ami TikTok.
Ma nga ci immeuble Xaadim Rasul, Xaadim Rasul, Xaadim Rasul foofu ca Ngor. Di ko ñaanal jàmm ak Maam Jaara Diouf. Ak Roqoy Daba Sarr mu baax mi, yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd, ak Ajaratu May mën a Sekk mi nga xam ne moom la ñu dénkoon Alaaji Maodo Sarr mi ñuy jooytu noppi guñu.
Ndeysaan.
Fatou Waré, foo mu yóbbu rek ma ngi foofu.
Waaw, fi ma la yóbbu nag mooy le 29 dafa am lu war a xew.
El Hadj Diouf ngay dalal.
Waaw, le 29 dafa war a am lu war a xew. Balaa boobu damay nuyu Babacar Diakhoumpa tamit, bëgg Boubacar Diallo ba mu jeex, mbokkum ndeyum Taïb Socé, ma nuyu ko bu baax, daal di koy dalal ci li nga xamante ne mooy li war a xew le 29, ndax kenn umpalewul ne le 29 parti opposition bi dañu war a marche wala dañu war a meeting. Loolu yëpp dañuy daal di dalal maître El Hadj Diouf mu wax ñu lan mooy xew le 29, incha Allah.
Maa ngi nuyu waa Sénégal.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu waa Afrique. Damay est-ce que xam ngeen ne gars yi liñ bëgg, xam nañ ne xar dafa jafe ren. Xar moom ku ci am benn lu la indil, bu dee da nga am borom kër, sa borom kër lu la indil ci xar na nga ko jàpp te xam ne xar dafa jafe. Benn léegi ñoom liñ bëgg, yemuñu ci rassemblement taxaw benn place, ñu ngi teg ay séance ne dañu bëgg dox marche dem. Allez, ba doxee, policiers yi aaye ko ne fii kenn du fi marche, kenn du fi rassemblé. Ñu dàq ji leen, ñu daw tekki xar yi. Dégg nga de dem, waaye dana ku ñëw kër Mère El Hadj Diouf dafa sàcc ginaar ak pomme de terre, doo gis xar. Di ko bàyyi.
Mais le 29 damay laajte ndax marche bi validé nañ ko ou pas? Ñoom am nañ autorisation ou pas?
Mais fii kenn du fi marche. Xam nga lu tax fii kenn du fi marche? Dama ne dañu nekk ci ay projet.
Dëgg la.
Dañu nekk ci ay projet. Xam nga lu ñu bëgg? Fatou, déglu ma bu baax, li ma lay wax dafa am solo.
Yow rek laay déglu.
Yoonu Dakar Colobane, ay jaaykatu xar bale bali ñoo fa nekk. Ay coggal xar ñoo fa nekk. Nee nañu départ nañu, billaay walaay taalaay, kuy sàcc ginaar doo bàyyi xar.
Dëgg la.
Te bu ñu juugoo ku nekk tekk, ñi yenu jaar fee, ñee yenu jaar fee, xam naa li ma la wax.
Dëgg la.
Te c'est bien d'autrui, alalu jàmbur war ñu ko yàq.
Waa, marche la wala rassemblement?
Waaye ak lu mu ci doon rek, xam man maa leen dégg, xanaa man xam fi laa dëkk. Dama xaar ba guddi ma yoot nànk dégg leen ñuy réunion, ñu ne buñ bàyyi xar yi. Gars yi nañ jaar yoon bi nga xam ne fa la xar yi am. Ay dama ne sama kër dañu dugg dajji ko, jël ay pomme de terre yu ñoru di ko lekk ak ginaar yu ñoru bëgg ko faa saaf. Kon doo bàyyi xar.
Déedéet.
À la veille daal Tabaski. Ñun nag Sénégalais kenn duñu rey. Ñoom kay dañ ko téye woon seen casserole, nañ def grève de la faim. Na joxe digal, joxe grève de la faim, ñoom bu ñu lekk. Bu fekkee mën nañ dëgg na ñoom seen président ba Sonko na leen wax ne le 29 bu kenn añ, bu kenn reer, nañ ko def.
Non, bu kenn añ bu kenn reer moom day xaw a metti ak stress bi ne ci réew mi, faaw ngay ñam dara.
Dama ne moo tax kon léegi rek bu ñu marché jëm ci xar yi, borom xar yi ñooy ñàkk seen xar, lu leer laa wax de.
Ah, doy na waar.
Loolu laa la mën a xamal.
Waaye man damaa foog ne woon dañuy rassembler wu dem place de l'Obélisque, taxaw fa wax li nga xamante ne moo leen metti pour tamit ñu mën a libérer seen leader yi.
Waa léegi bu ñu rassemblé ba pare, waa léegi bu ñibbisi nag léegi.
Bu ñuy ñibbisi ñu dox nànk rek civilisé.
Waaw, dox nànk, gis ay xar, xar manqué te yow loo fekk randal ko, duñ leen bàyyi.
Ah, doy na waar.
Dama dafa wax lu leer laa la wax. Boo déggee ñu ne xar manqué na ren, après marché bi la xar am na de.
Léegi marché bi daal validé nañ ko, faaw day am le 29.
Waxuma dañ ko validé de, dama ne boo déggee marché am na, le lendemain ñu ne xar dafa manqué, xamal ne ñoom ñoo manqué loo xar yi, ndax ñoo ko jël. Lu leer laa la wax.
Ba pare nag kaay ma wax la benn affaire, te tabaski yàgg naa jub si ñu naan xar dafa manqué.
Waaye rawatina ren.
Waaw.
Rawatina ren.
Tabaski moom yàgg na jub si ñu naan xar daa manqué.
Dama ne ku yow nga jël sa béy tee sa kër, jël sa xar tee sa kër tëj, bilaay walaay taalaay, ñu dem leen xam boo yoo xam ne bu ñu marché rek rax ci dara. Xam naa li ma la wax.
Kon marché bi nag man su ma sañoon dañ koy bàyyi ba tabaski bi passé, ndax benn dëkk
Dañ ko dul bàyyi. Tabaski sax bu passé kenn du ko dal, day dem ci tam xarit.
Ah, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Bu ñu paree ci tam xarit dem ci wàccaayu ñëw Màkka, bu ñu paree ci loolu dem ci màggal.
Ndax instant bi dëkk bi dafa xat moom. Dafa mel ni Ablaye Wade mi ngi ci ligne bi di woote, nañ ko jël.
Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, kooku la?
Allo, man la Ablaye Wade.
Waaw, ala lan la?
Ma ne dama dégg li nga wax, dégg naa ko.
Waaw, li wax lan moo ci nekk?
Ma ne ne leen le 29 man maay jiitu ci kanam, danañu ñëw jàkkaarloo ak yéen.
Dama ne góor gi, góor gi, say at mayu la ngay génn.
Ma ne danaa génn, maa ngi nii di waaj a départ pour ñëw.
Sa wér Dama ne man sa jàmm yaram laa la bëggal, gis nga góor gi.
Loolu boo ko lijjanti laa wax. Ma ne yow El Hadj, yow workat nga.
Nga naan?
Workat bu mag nga. Te li nga wax ne dañoo lekk say pompiteer, yooyu yëpp dégg naa ko, li ngay wax yëpp dara amu ci.
Waaye dama ne góor gi Abdoulaye Wade.
Maa lay dégg.
Waaye dama ne papa, man dama la jox respect total. Mais ñii bu ñu la bëggee dëgg, nañ la bàyyi Versailles nga toog di ko seetaan.
Ma ne maa ngi nii di waaj a jël vol.
Ah, góor bu dugg ci loolu waaye.
Ma ne damay ñëw laa la wax. Pare lañu jëm.
Dama ne góor gi, xam nga man sama papa la, loo ma wax dama koy nangu, waaye man dama lay ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, bàyyil Karim ñëw.
Ma ne
Ñu jàpp Karim moo gën ñu jàpp la.
Maag sama soxna si ñoo ñëw, soxna saa ngi nii.
Dama ne ñu jàpp Karim moo gën ñu jàpp la.
Allô, Kouthia?
Waaw, voilà.
Nous allons venir, moi avec Abdoulaye, nous allons venir aujourd'hui.
Eh tata, eh tata.
Ay yow tata Viviane, namoon nañ ko waaye.
Tata, bu dugg ci loolu.
Ñun dinañu ñëw tey bu soobee Yàlla.
Bàyyi leen Karim ñëw ak sëñ yi ñu jàpp leen moo gën yéen ñaar ñu jàpp leen.
Ma ne dañu ñëw laa wax, ma ne ci kanam la ñu taxaw, duñu yem place.
Tàngaay bi nga xam ne Dama ne tàngaay bi si boxlaan laaj, dama ne tàngaay bi.
Pale la ñu jëm. Ma ne yàgg naa nekk ci tàngaay bi, man Kébémer laa juddoo, màggee fa, kon tàngaay bi jaaxal.
Góor gi, xam nga ñam nga pan campement, ñam nga Rëbës, waaye si boxlaan ñama koo fa de, laaj amee dara de, fa la tàng de.
Ma ne Ahmed Aïdara maa ngi jokkoo ak moom léegi.
Waaw, baax na góor gi.
Macky Sall dina ko bàyyi su
Waaw, kon góor gi bienvenue, ñëwal, man sama papa nga la baax, damay nangu kon bienvenue.
Maa ngi ñëw Léegi na ma Sénégalais yëpp xam.
Voilà, d'accord, baax na, jërëjëf. Gis nga ñu ngi koy manipuler, ñu ngi manipuler paa bi.
Ah.
Ñu ngi koy, dañ ko bëgg a rey.
Waaye paa bi citoyen la, ci réew mi la bokk.
Ah.
Ma ne.
Waaw.
Affaire Maam Jaara Fam bi daf ma naqari lool, looloo ma gën a métti.
Papa, toogal, bul ñëw.
Damay ñëw laa.
Ah, dimbali ma bu ñaar ba bàyyil Karim ñëw ñu jàpp ko.
Danaa ñëw léegi, ñu ngi waaj Vol ñëw.
Waaw, ñëwal. Waaw, ñëwal fii de.
Danañu ñëw dem ba pare.
Ah, xam nga amul prison de troisième âge fii, benn prison fi am tous les âges. Ñëwal, ñëwal, ah, baa ko mu ñëw, soxna maa ngi dem, baa ko mu ñëw.
Nekk ci yeneen taluma leen.